Allahu taala.
Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Reeteet rëyul jaan, da koy feeñal ba ndëkk yi yëg. Kon baas jógal dal di reeteet ndax du matt ñeneen. Reeteet rëyul jaan, da koy feeñal ba ndëkk yi yëg. Kon baas jógal dal di reeteet ndax du matt ñeneen. Boobee ba tey atti wuñ sëñ daara yéen fi jëroon ci suufi Tuubaa, kasoog njaareem ga sàppi na leen. Seen daara yaag ne wëyëng, seen ndongo yaag ne wesar, seen bokk yaag soxna yaag seen doom ya jooy nañu leen. Correctionnel la ñu des, ñee sax fay ati at, ñee weeri weer, kenn xamul seen mbir te kenn bawu leen. Jàmbar ya daa mokkalal ay ndaw, di leen tëralal xam-xam, di leen yar ci lislaam, gaa ñu tëj nañu leen. Ibrahima Kan dem na, daaram tas na ak Mago Géy. Limal Omar Siise, gaa ñi daaram namm na leen. Cheikh Moustapha Bousso daaram mel ni lu ma bu tas, te daana jàngal lu mat 100 ba xëy yewi leen. Sëñ Seexuna Loo fa Tuuba ak Mouhamadou Ndiaye, waa daaru man naan ña ak Tanzil ña jooy nañu leen. Jël nañ ca lan saar ña Xaadim Cuun te muy ko sawar, ñëpp nañ fa tindoo di Saaliw Siise, tëj nañu leen. Xanaa Galas Kunta tiimul waajuram yi ba tey, ñoom ñépp a faatu te génnul, Yàlla nattu na leen. Xaadim si jël nañ ko Tuuba, tëj ko, jàpp Sëriñ Basiiru Tere ndaxam kuy diglu dégg na leen. Jël nañ fi Xaadim ja, boobaak léegi ma ngi fa ñu tëj. Daaru Xuddoos jooy na seen jàmbaar ja, way wallu leen. Umul Xoraay jooy Aliyun Jàllo booba ba tey. Waagaar bu ndaw jooy na Ousmane Gueye ba tey waru leen. Te jàpp nañ Muuru Maxtaar Gueye te kenn yëgul. Daaru Salaam lañ ko génnee yóbbu jàllale leen. Sëñ Baara Loo mee fa njaareem lekkatul lu ko saf. Sëñ daara bun génne daaraam loo ko jox safu leen. Tuubaa fa lan jàppe Saaliw Mbay te booba ba tey ñuy woote ak wallu Tuubaa, kenn walluwu leen. Muñ leen a muñ, nattu jombul ab julit bu dëggal. Sabran jamilan, na ngeen muñ, Yàlla fàttewu leen. Xanaa ku lor dab ci toolub Yàlla num mën a mel, waree fu laa fàtte. Sabran gaa yi booyewu leen. Kañ leen a war, yéen a daa toog ngàbb seeni xalim di bind kay maasa kay jubbanti, jaajëfe yéen. Kañ leen a war, yéen a daa jël ab xalel bu xamul, jàngal ko ba mu wattu am xam-xam te tayyiwu leen. Kañ leen a war, yéen a daa jóg jëkk njël ba fajar di jàngaley soññe, muñ ab liw te jaaruwu leen. Te yéen a daa saytu ay ndaw, ndaw lu wopp ñu faj, di sanguluy fóorlu tey góorgóorlu, kenn fayu leen. Woy wallu, woy wallu leen, woy wallu, woy wallu leen. Kuy xëy ci Yàlla ba xëy ab nattu dal ci kawam tangam lu ñuy waru leen. Bu li xewan ci sufeer kon gaaru ceer yi taxaw lijjanti seen mbir ci yooyee waxtu, fatliku leen. Bu doon ci njàngum tubaab kon enseignant yi gerew lijjanti seen mbir ci àttee réew mi, kon ana ngeen. Bu doon ci ñooñ politique kon avocat yi taxaw di sàkku tey soobu faf ñooñ àtte xëy wuyu leen. Man sàkku naa njiiti diineeg njiiti daara yi yëg mbir mi te dal ci jóg, daa mel ni kenn yëgu leen. Mbaa sax su dee baag sax su dee root, baag sax su dee rootalaw nit faf ca tàbbi ndaxam ku yow war koo lu gët baag yaa ngi ci yooyale teen. Ku tuuma tëj nañ ko teggil tuuma, bàyyi mu dem. Ku njuum te tëj nañ ko jéggal, yéenu nit matu leen. Allahuma salli ala sayyidina.
Macha Allah, yaakaar naa ne di tey jàpp nañ ne kaddu yi la yoo xamante ne yii rek jar na tax Sëriñ Muntaxa ne na jëm kaw. Ndax li tax kaddu yi war a jëm kaw mooy lépp lu ñu waroon a wax rek dafa mel ne seen avocat nga porté wu yow waxal leen li nga xamante ne moom moo nekk dëgg gi. Léegi nag xanaa damay laaj rek jëmee ci sa liggéey bi ngay liggéey, xanaa am nga foo xamante ne yaa ngi ko fay def ngir nit ñi di ko mën a bàyyi xel, ndax am yaa ngi jëm koy jéem a boole ci ay gàkku wala ay téere nga.